Voilà.
Loolooy wax ji nag.
Waaw, d'accord. Xam nga dafa am information bu génn. Ñëw ci wax. Mais Bilaay, boo joxee information Léegi yow loolu ay conclusion wu sa wax bi nii, loolu da nga koy téye.
Problème la de. Noo koy téye léegi yow waa da ngaa bëgg mu fen.
Non.
Yow
dama ne non, mais attends, da ngay déglu ma wax la. Salo, déglu naa Salo, xam ngeen yow instant Waaw, déglu ma, dama dangereux, d'accord.
Ouzin, yaa dangereux.
Yow tàmbale ci nga de, déglu. Salo laay laaj parce que Salo moom moo nekkoon si temps de parole am, jotul eggali li mu doon wax. No xaaral, li ma bëgg wax mooy.
Waaw, doo wax Lat Diop mi ngi këram. Nee Lat Diop est bien chez lui selon son ex chef de cabinet.
D'accord. D'une part, ban site moom moo bind la Lat Diop? Dakar Actu moo bind ni Lat Diop dañu ko arrêté, n'est-ce pas?
Loolu la kii wax.
Lat Diop, ah. Dakar Actu moo ko bind. Donc fiabilité Dakar Actu, loolu dinañ ko topp, mais pour le moment dañuy jàpp ni.
Moo tax si may samay kàddu bi ma la jox information bi, ma laa tuddal source.
Waaw.
Xam nga léegi toog ci plateau bi joxe information
Information day mat.
Déglu rek.
wóorut.
Wóorul.
Ñu naan Bilia moo joxe information ne Lat Diop dañ ko arrêté.
Selon Dakar Actu.
Man nag damaa joxe ba joxe source ba fa mu jógee.
Selon Dakar Actu, Lat Diop a été arrêté.
muy Dakar Actu. Waaw, ca Aéroport international.
AIBD. D'accord. Voilà, léegi même ki ko weddi, même ki ko weddi.
Blaise. Waaw.
Kooku bon, gisaguñu peut-être vidéo wala dara, texte la ñu gis wala voilà dafa woote téléphone.
Blaise. Waaw, moom tamit génn na wax. muy Ex chef de cabinet Lat Diop.
Dafa weddi. D'accord. Donc ndey mbir ji rek la ñu mën a jàpp, xëy na mën na def vidéo ni loolu amul ak et cetera, ah. Voilà, en tout cas fi ñu toll nii jàpp nañu dañ ko arrêté. Xëy na information bi ñun en tant que journaliste dañ ko topp.
Yow arrêté nga bëgg, xanaa loolu moo nga bëgg la.
Saa Wolof, ban gis nga am ci mbir mi?
Non, Waaw, non, xam nga tey information moom mën naa intoxiquer fu nekk.
Su dee lu am la.
Nit sax mën nañ laa bañ a arrêté sax, nga créer bruit. Non, damay supposer nag. Nit wax ko mu jaar ci kii bi pour après nga taxawaat weddi ko, wane na nangam. Keneen ni mën naa fare ci beneen camp it taxaw ne diw jàpp nañ ko jàpp. Man dafa am loo xam ne maa ko njëkk a wax. En tout cas du feeñ ci kàddu yi Saa Wolof. Man li factuel ci laay wax, mais loo xam ne mën naa am wala bañ. Beneen bi mu jàpp Lat Diop, ça me faisait ni chaud ni froid, amaluma ko njariñ. Xam naa ne daal jarul yàkkamti.
Bu amee dina la bett.
Non, bett ma wala bañ ma bett, xam nga dafa am loo xam ne yaakaar naa ne buñ ci doon taxaw di ko def, lii am mooy ñu yegg ci parc financier muy PC nu mu tudd, pôle judiciaire et financier boobu nga xam ne maanaam mooy am. Buñ taxawee mboolem ku ci taq loolu dina am. Beneen bi nag mooy ñu déglu la ci mbir ngay sonde it mën naa nekk lu ci nekk, mais bu ma koy wax dama koy wax ci ñaari côté yëpp, mën naa génn fu nekk, nit it mën na jékki-jékki génne, mais li mooy gëm mooy la laaya ji wax rek: in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Balaa nit a génne mbir war na koo leeral. Yenn saa it am ñoo xam ne mbir leer na leen fi ne nii ci ñaari côté yëpp, loo xam ne mën naa ne même mi ngi dal suñu kaw jamono yi, ñu ngi xaar ñu bakkoo ba ñu taxaw ne wala kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais bu dee loolu la ñuy xaar pour reetaan duñ kekku. Ñoom ñi ko ci xam am na nu mu doon demee, buñ ne woon bàyyi nañ kooku rek nga gis affaire yi jóg siiw. Pour ma wax la ñaari côté yëpp, te ñun ñi ko gis xam fa mu xewee, ñu taxaw xaar leen ba ñu wàcc, ñu ne leen ciix jàpp konte wu ñoo bàyyi mooy ki ci taq dañ ko doon tudd di ñu tudd mu fareek ñun. Loolu nag bu ma ko waxee junj la.
Mais kan nga bëgg a wax foofu?
Non, dina non, leneen la loo xam Non, ay fii ak suba fii ak suba Di nga ci xam dara.
Jaxase nga sama xel Code yi nga jëf nii man comprendre.
Pour ma wax la rek.
Dafa am arrestation bu nekk si yoon bi di ñëw.
Non, am na ba pare. Am na arrestation bu am.
Ah bon, ci kilifa yi.
Am koo xam ne bokk na fële ci ancien régime bi. Ba pare bokk ci ñun.
Bokk na ci yéen.
Ko waaw, amaat keneen ku ñuy tudd ci ñun di ko tudd fee.
Kooku tamit jàpp nañ ko.
Waaw, bien sûr. Jub jubal jubanti.
Te kilifa la ci yéen.
Non, pas kilifa, mais buñ ko jàppee, buñ ko bàyyi woon tey danañu ne ñoo ci def nangam ak nangam, ñu bàyyi ko.
Mais loolu doy na waar de.
Ah non, ci kanam tuuti pour loolu dafay wane rek.
Jub jubal.
Li nga xam ne moo ñu wutale ak ñii. Soo ree mu doon ak ñii nës nësal parce que lu ñu yàgg a def la.
Kañ ngeen ko arrêté waa ji ñaañi waaye?
Alxames.
Alxames mooy.
Bi weesu.
Alxames bi wees ba léegi kenn yëgagu ko.
Am nañu ko yëg ci wet gi. Seen TV ak ñooñu ñëpp yëg nañ ko. Mais li ñuy bëgg mooy pare bàyyi ñu bàyyi kenn kii nga xam ne moo ci gën a ndaw te bokk ci ñun.
Lan mooy tuuma yi?
Bu ko defee ah non, jaru ko, non, foofu creuser doy naa yam.
Saalum Saalum léegi moo ñu gën a informé wu de. Saalum li muy xam ñun duñ ko xam.
Non, c'est que mbir bi du njëkkante. Ay maa ko. Xam nga yow wax naa la keroog Belia ngi ni du ma bàyyi ma wax. Keroog bi ñuy taxaw di wax. Teg naa ko foo xam ne loolu xam nga ñiy taxaw naan la li ma xam ak. Fekk xamuñ tous. Déjà am na comportement boo xam ne boo ko yoree sax li lay mën a dikkal ci information sax dootu la dikkal parce que duñ la wóolu.
Wala dañ lay saraxe, mooy comme lii am nii. Nga ñu xam la, xam ne yow da ngaa rataxle. Ñu jékki-jékki balancé la loo xam ne amaana sax ki ñu ciy tudd sax moo am intérêt pour nga wax ko. Parce que nag toog tey mën a bañ a génn di sonde ba xam boo génnee danañ la jàpp, lu ne mën na am. Léegi yow nga daal jël benn waay, loolu la ñuy wax idiot utile, nga def ko idiot utile. Sànni ko affaire yi mu ngaf ngafee ko, après buñ koy ŋàññi ŋàññi ko, dootut amati crédibilité. Il faut ñu def attention ci yenn yi.
Mais arrestation yi daal day continuer moom. Te day am.
Non, non, loolu kay tey bu dee loolu la, jarul woon ñu ñu fiy teg. Bu fekkee ne taxawuñu di def dëgg, jarul woon ñu ñu fiy teg.
D'accord. Abdou Nguer. Moom sànq dañuy bëri teg information.
Reetaan daf maa jàpp.
Yaatalu bu ñu information.
Xam nga lu may reetaan jàppe?
Nga commencé naan ay non.
Xam nga lu may reetaan jàppe?
Mais Dakar Actu moo ko bind.
Man ay reetaan xam nga fu ma jàppee? Non, non, xaaral. Fii saa terminé la may reetaan jàppe ci jub jubal jubbanti. Yow mën ngaa bàyyi Cheikh Tidiane Dièye mii ñu tudd ci looxoor gu toll ne mbirum ONAS mii. Yëyoo ci yàbbi, ŋaangoo ci, ñeppiwoo ci. Keneen koo jàpp da nga koo yab.
Mais bu dee saa wax na ci xalaat.
Kenn ma ne keneen koo jàpp da nga koo yab.
Dafa war a dem devant. Dafa war a dem devant les députés, Assemblée nationale.
Respecté.
Question écrite. Dafa mais saa wax na ko.
May ma.
Wala waxu ko.
Yow waxi saa nga may wax, wax digg déglu samay wax.
Yow lan nga bëggee, lan nga bëgg Allez-y, allez-y, ñëwal.
Waaw, da nga may déglu kon. Dafa am loo xam ne corruption lañ ci tudd. Mais beneen bi ci tudd dafa garaaw, mooy sabotage ndoxum Touba. Procureur nekk fii tëdd. Kooku dafa war a autosaisir ci loolu. Mbirum corruption bi, OFNAC mën na ko régler ak député yi, d'accord. Ubbi commission d'enquête, nangu nañ. Mais Cheikh mii, ñoom Mame Mbaye Niang bi ñu leen tuumaalee démissionné wuñ. Ñoom Mamadou Seck démissionné wuñ. Ku ne démissionné fii ngir tuuma, moom mu lànk te gën a bari wax ci réew mi nag. Luñ mës a tudd mooy génn wax. Cheikh Tidiane Dièye, c'est la première fois ñu tudd dara mu tëj gémmiñam. Y a problème.
Lat Diop, arrestation.
Xaaral rek. Kon bu ñuy wax ci jub jubal jubbanti, ñii moom daray jub newul ci ñoom. Loolu moom na leer. Camouflé la ak kii. C'est normal nag, dañuy am information. Dafa am benn groupe WhatsApp bu tudd Aar Suñu Projet.
Groupe WhatsApp.
Waaw, bu tudd Aar Suñu Projet.
Ñan ñoo ko moom?
Waa Pastef. Am na ay membres yu ne ci biir yoo xam ne, xam nga, comme ñoo ne ci état dëgg la nag, information bu ñu am bu faveur leen, ñu jox leen ko. Bu ñu xëyee, moom la ñuy xëyee ci plateau yi, seen système de défense. Xam nga ñoom position défensive lañ taxawee léegi. Waa Pastef amut, mënatuñ attaquer léegi, défensif rek. Léegi waa Aar Suñu Projet, information yi génn ci état bi, ñoom ñoo koy njëkk a am. Buñ jugee nag dem ak moom ci réseau yi. Mais information scandale yi duñ ko mën a am. Parce que ñoom comme position défensive lañ la jox, duñ la jox élément yoo xam ne du la faveur, amul loolu benn njariñ. Moom lañ leen di jox, ñu koy junj nag di wax ne maa am info, fekk ne Aar Suñu Projet la. Waaye ñi am information dëgg-dëgg dañuy dugg ci biir état bi, luqati dossier scandale yi, luqati facture yi ñu fayut, luqati problème mu contrat yi nga xam dañ koo dagg, génne ko ci pénc mi. Ñoo ñooy borom information. Mais ki nga xam ne da nga bokk ci gétt gi, di nga naan ci meew mi, loolu du info de. Ay sëñ Saliou Gueye, ay ñoom Babacar Touré Kewoulo, ay yeneen chroniqueurs yi ci plateau yi, non, loolu du info, parce que dañoo bokk ci gétt gi, faaw ñu am ci meew mi. Mais ñun ñi nga xam ne nag dañoo sori gétt gi loolu te borom gétt gi di ñu rëbb, ñoo mën a dem nag génne la lu tàng jër, paas la ko. Nga naan ne yii bu ma ko génnee àdduna tukki, dañ may jàpp. Fekk ne loolu mooy dëgg. Bu ñu ñëwee ci laat mii, laat bi mooy ñaareel arrestation bu ñuy wax de sax laat moom.